Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki patriote yi.
Naby Vision.
Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Vidéo bi nag, xam naa ne dana ma gis lool, dana doy waar ci man, waaye li may bëgg def nii, bu fekkee ne def gi ma koy def nekkul ci sama xol, ëllëg yow ma xiyam ëllëg yow mal xiyam, Yàlla na ma safara jël àddiya. Vidéo bi nga xamante dama koy bëgg a def, dama cee yem léegi doog ko def. Waaw, bu fekkee ne maanaam man sama jëm bopp, vidéo bi nga xamante ne dama koo jël di ko def pour adressé ko Seydina Ousmane Sonko, ëllëg yow mal xiyaam Yàlla na ma safara jël àddiya. Ndax damay seetaan benn vidéo ba yem ci Ibrahima, mooy kooku nga xamante ne ndeysaan ku jàmbaar la lool, di wax ci détenu yi nga xamante ne dañ leen di kaso. Ma dégg ko mu wax loo xamante ne Seydina Ousmane Sonko, leer na ma ne Yàlla rek a tax ma di ko wax ci tàbbe gi nga xamante ne maanaam Seydina Ousmane Sonko te tàbbee na ko noonu ci kaso bi. Man de, man mii di wax ak yéen.
Naby Vision.
Sama yaay génn na àddina lu mat nangami at, te suur bi nga xamante ne gaañu na, jooyu ma ko ba suur bi ñu koy saraxal. Booba suñ jëm Yàlla tey mën na 22 at, ma ci laay doog a jooyaat nii. Waaye nag li ma ci neex rek mooy Seydina Ousmane Sonko ni mu tàbbee ci kaso bi, ni mu sante Yàlla, julli ci yonenteem, sant ñaari waajuram, sant ak askanu Sénégal, ci laa tax ma gën a am yaakaar ne insha Allahu rabbi suñu borom dana ko dimbali. Waaw, foofu rek laa gën a xam ne suñu borom dana ko dimbali, ndax Macky Sall mii de nekk Sénégal, man Touba laa dëkk, te xam naa ne bi ko Ablaye Wade naree tëj ci kaso bi, jooy na lu ne def na ko. Moo tax mu fa muy fawee kaso ba kum jël dugal la ci moom, moo tax muy faw kaso ba kum jël ak dugal la ci. Waaye barke Xaadimu Rasuul, Ousmane Sonko suñu borom dana ko téeñal, dana ko jàppale. Te ñaan googu muy ñaan avant muy dugg ci kaso bu julli fi ñaari ràkk, sant ñaari waajuram, sant askanu Sénégal, ñun ñi nga xamante ne ay Sénégal lañ, Ousmane Sonko bu mu ñu gën a gore mukk bi la yem di, waaw, bu mu ñu gën a gore.
Naby Vision.
Billaahi wal kitaab, Ousmane Sonko, bu fekkee ni suñ borom dana la seetaan, ma xam ne lislaam amul. Billaahi, Yàlla du la mos a seetaan. Musuma jooy sama àddina, waaye vidéo bi dama bëgg mu tas ci àddina ba ñëpp teg ko sama bët. Bu fekkee ni la jooy yi may jooy nii ak li muy wax ci Ousmane Sonko dëgguwut ci man, ëllëg yowmal xiyaam ne Yàlla suñu borom jël ñëpp tabal àjjana, dugal ma sawara. Billaahi wal kitaab, Macky Sall, Yàlla na àq Sénégal yi dal. Yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi jël si, yéen a ngi wax ashadu an laa ilaaha illallah wa ashadu Muhammad rasulullah, di jàng alxuraan, ba ñun waloor yi nekk ci ñun muy dëggu ak jullite ak taalibe, yéen a ko def ci ñun. Ngeen gis Macky Sall di def li nga xamante ne da koy def ci maa tay la koy def ak jaay doole, ngeen koy seetaan. Barke Xaadimu Rasul, maa ngi ñaan Yàlla suñu borom, di ko ñaan Sëñ Tuubaa, yow mi nga xamante ni maanaam yaa liggéeyal Yàlla suñu borom ba ñëpp teg seen bët, Macky Sall mii balaa at mee dana ñu àtte moom. Billaahi wal kitaab.
Naby Vision.
Waaye nag ñun patriotes yi, Ousmane Sonko ni mu dugg ci biir kaso bi war naa tax ñu gën a góorgóor, gën a dolli jom. Waaw, man am naa 40 at, dara taxul may jooy. Jaay doole gi ak toroxal bi ñu ko toroxal te teguñu ko fenn moo ma tax di def lii. Waaye suñu borom du jël dëgg mukk di ko teg, du jël ay fen mukk di ko teg ci kaw yi dëgg. Na ma ko waxee woon noonu laa koy waxee woon. Suñu borom du jël mukk dëgg di ko teg ci kaw fen, du jël ay fen mukk di ko teg ci kaw dëgg. Billaahi wal kitaabi. Moo tax ñun patriotes yi nañ gën a déterminé, gën a am jom. Billaahi wal kitaabi, man sama électeur ak ku man doon ma, bu ma ko naree xañ Ousmane Sonko bañ a watee ci àddina moom ma ko gënal. Billaahi wal kitaabi. Moo tax ñun patriotes yi nañ gën a dolli jom, gën a góorgóorlu, gën a am détermination. Kenn ku nekk ak façon bi ngay xeexee, ñaan lañ ko mën a.
Naby Vision.
Te billaahi wal kitaabi, li mu nekk dana ci génn insha Allahu rabbi.